Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw, àdduna mu solo.
Abou, ku dégg say wax dafa mel ni da nga bëgg a wax ni Njàpp dafa war Sidi Diop, ndax wax nga ni tey moo ko jëlee fu bëri, moo tax sénégalais yu bëri xam ko aussi.
Waaw, mais si dëgg mënta rombi nopp, dëgg mënta rombi nopp. Tey jii njàpp bu demee ba passeport am am visa, Yàlla suñ borom ci loxo Sidi la ko jaarale. Bu demee ba dugg Europe, ñu àndandoo mu wër maanaam yenn dëkk yu bari, Yàlla suñ borom daf ko jaarale ci loxo Sidi, parce que suñ borom mooy doxale noonu ay mbiram. Ku si nekk lim lay jox dafa am fu mu koy jaarale. Dëgg nag mënta rombi nopp, moo tax ma ne dafa am fu ko Sidi jëlee, am fu mu ko yóbbu. Waaw, te loolu man leer na ma, te teg naa ci sama bët, moom xam na li may wax.
Am donte ni jàpp sa rakk la, tey jii dem na ba jum ne nga dafa juum, te lu ñu jege sa biir wax dafa mel ni dafa war sa rakk la, ngeen bokk benn Kaolack nanga, tey xam nga fi njàpp débuté. Est-ce que jotul yow mi nga xam ne mën naa ne magam nga woo ko, conseillé ko, teg ko ci yoon bi nga xam ne mën naa ne mooy normal?
Waaw, mais ñun ci conseil lañ dëkk, ci conseil lañ dëkk. Fi ma njëkkee mooy njàpp sama rakk la, njàpp sama rakk la, te sama rakk rek lay doon. Barke sëñ Fallou, sama rakk la te sama rakk rek lay mës a doon. Mais nag ci conseil ko lañ dëkk. Waaw, xam nga àdduna moo doy waar. Di nga toll moment boo xam ne parfois buñ lay conseillé sax da ngay jàpp ne kii di ma wax lii dafa bëri wax wala nangam sangam. Te waaw, am na fooy toll rek après dañuy toog rek déglu la di la xool, parce que àdduna moom waaw, li ma wax si léegi rek dara yàggut. Waaw, dara yàggut te léppay jeex. Affaire yi daal warul ñaaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Barki sëñ Fallou, lépp rek dafa war a nice. Yeah, noonu la demee.
Mais aji, balaa ñoo tàggatoo, moom magu ki nga xamante ne moom mooy njàpp la. Le fait que njàpp ñi mu doxalee ak yow mi nga xamante ni nee nga dugaloo ko biir Subatel, mais bokk nga ci ñi ko dugal, amul noo xamante ni def na la ko yow mi nga xamante ni frère am nga, noo xamante ni def na la ko ci biir Subatel, yow mi nga xamante ni bokk nga ci ñi ko dugal biir Subatel?
Amut. Waaw.
Demam gi amul num la def yow.
Ah mais si parce que bëggeewu ma ko nii, bëggeewu ma ko nii, gémmañ bu waxul dëgg wax fen, bëggeewu ma ko nii. Parce que tey jii njàpp xale la, njàpp xale la, li ne ci kanamam daa bari. Barki sëñ Fallou, nit boo dee xale da nga war a dal. Yàkkamti baaxut, yàkkamti baaxut ci dara. Àdduna tepp tepp rek a gën yuret. Xale la te masala li muy def mën na ko, moom li muy def da kaa mën, ci li muy yëngu mën na ko may lu ne. Waaw, mais nag dafa am loo xam ne nag gëm-gëm la. Waaw, li nekk ci njàpp newul ci man. Faut pas que ma bëgg a forcer na li ne ci man day ne ci moom far force, parce que nit yëpp yemuñ. Waaw, nit yëpp yemuñ.
Bu ñu nee Njàpp gisul woon boppam ci biir Subatel, ndax bëri na lu mu daan bëgg a def daawu ko mën, muy tabax ak dimbale ay waajuram, waaye koppar yi mu fa doon gañe tax na mënewul li ni mel. Est-ce que Abou dafay dëggal loolu?
Waaye loolu wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. Man lii wax naa ko waxati ko, nee naa la gis nga ñi xamut rek xamuñ, àdduna ku xamul rek xamut. Mais barki sëñ Fallou fii ñu nekk ñun ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax. Lépp lu suñ nawle di am ñu ngi koy am. Barki sëñ Fallou, man du ma génn mukk ñee sama benn nawle. Barki sëñ Fallou, fu sama nawle di tëdd fu baax dinaa fa tëdd, li sama nawle di am lu baax dinaa ko am. Fi ma nekk doy na ma, te li ma soxla ñu ngi ma koy jox, te damay wax te Yàlla rek tax. Waaw, man du ma waxantu, man wax ju bari sax mëneew ma ko. Barki sëñ Fallou, man danga may oo sax ne ma dañoo bëgg, dama bëgg ñu def émission, mais dama naan la d'accord. Après xam nga yaa ma gën a xam, parce que wax ju bari ji nit da ngay focus ci sa liggéey rek, wax ji doon lu ndaw. Yeah.
Mais Sidi naka lay dundee moment bi li xew nii? Parce que mën nañoo wax ni metti na, perte ku mel ni Ndeye Ndiaye Banaya, ñëwaat perte ku mel ni Njàpp. Sidi naka lay dundee vide boobu jamono ji?
Waaw, mais àdduna moom dañuy toog di waxtaan, dañuy toog di waxtaan. Ma ne ko gis nga aar moo doy waar, aar moo nekk loo xam ne sóoraale lépp bu la dara bett.
Kon Sidi lii daf ko bett.
Non, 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 maanaam waxin fi ma waxee mooy aar. Man mii sax dara waruma bett, parce que fi ñu nekk milieu bi ñu nekk la, milieu bi nekk la. Man dara waruma bett, yow dara waru la bett sa life. Xalaatal ne suba lu ne mën na am, man foofu laay waxee. Yow suba xalaatal ne lu ne mën na am, parce que àdduna moo demee noonu jamono jii ñuy toll. Parce que Maanaam fidèle moo yombatut, fidèle yombatut. Mais nag ñiy fidèle ñu ngi fidèle ba léegi, mais nag yombut. Ànd ak nit rek te Yàlla tax moo yombatut ci jamono ji. Waaw, am na ñoo xam ne nag dañuy ànd rek te Yàlla tax, barki sëñ Fallou.
Mais est-ce que lii ni du revanche? Parce que gis nañu ku mel ne Ameth Thiou, moment bi nga xamante ni demoon na ca 2STV, li nga xamante ni Matar Diop jotoon na ko faa yëkkati que ne signé na leen contrat. Est-ce que du revanche boobu moo ñëwaat tey ci kaw Ndiap?
Lan na?
2STV déggoon nañ ku mel ni Matar Diop mu signé, mu wax ni signé na ku mel ni Ameth Thiou ci Pape Diouf.
Non, man loolu moom wax dëgg Yàlla suivre ma ko quoi, vraiment vraiment.
Mais est-ce que lii du revanche?
Non, ban revanche? Fii guerre amu fi.
Mais yéen a ngi guerre nag.
Non, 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 ñun ku ñu xam-xam ne ci suñ liggéey rek lañ focus. Waaw, ci suñ liggéey lañ focus, nekk suñ liggéey, di liggéey lu bari, di wax lu ndaw. Fii àdduna amul solo, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo far. Fii dara ñaawut, lépp mu ngi nice. Waaye déggoo ma ne dama ne la man daal li ma la wax, dama ne la man ak fi ma nekk ñu ngi liggéey niñ ko war a defee te ñu ngi koy doxalee noonu. Waaw, man daal man loolu laa wax.
Mais lu tax wor yi bari biir Subatel? Lu tax wor yi bari?
Waaw, mais déggoo li ma la wax, dama ne la domaine yow, domaine yooyu yaa fay dugg, mais man ci li nga ma laaj, li ma maîtriser wax naa la ko.
Parce que bu ngeen pertee ku mel ni Baye Sall, ñu ñëwaat Omaro, ñu ñëwaat
Waaw, am na domaine yoo xam ne moom waaw mënuma ci sori quoi, parce que maîtriser wu ma ko. Am na domaine yoo xam ne moom du ma ci sori. Ci li nga ma laaj tontu naa la ci li ma maîtriser, wax naa ceeg yow. Sama artiste bi nga ma laaj wax naa ci moom, parce que li ma xam ci moom lu baax la, lu rafet, nit ku baax la. Sidi, barki sëñ Fallou, nit ku baax la, parce que mbaax la ma wan ak ngor ak teraanga.
Mais gars yi dañ ne Sidi du joxe de, moo tax élément yu bari di dem.
Waa déggoo ma, waa fii ku si nekk libre nga wax lu la neex. Adduna bii mënoo koj nit ñi ne leen maanaam da ngeen di noppi. Ku waa dañuy waxtaan, ku si nekk yow libre nga wax lu la neex, mais man nayu Sidi gisuma ko.
Mais est-ce que dëgg la Sidi dafa nay?
Sidi ñi nekk ak moom, musiciens yi nekk ak moom, nayam gisuñ ko. Ñi mu war a dimbali mu ngi leen di dimbali. Barki sëñ Fallou, ñi mu war a jàppale mu ngi leen di jàppale. Te xale la, nekk ci yoon, doon jàmbaar. C'est pas évident, lii nii yombut. Sidi xale la. Sidi maanaam bu ma yoboo ne moo mujjee ñëw ci aar bi, mais dafa am loo xam ne mayu Yàlla la. Suñ borom mooy xool lu ko neex mu def ko. Yàlla mooy dogal. Waaw, Yàlla mooy dogal. Te Sidi dafa am famille, am yaay, am papa. Tey jii ay famille dañ koy yaakaar, muy xale nag nekk ci yoonam di jàmbaar. Mais gis nga ñun faut pas que benn ñuy maanaam ñuy sibile nit rek di ko waxal loo xam ne nekkul ci moom. Mais nag loolu ñun mënuñ ko bañ, parce que ñun ay doomu aadama yu xeebu lañ. C'est que ñi gën ñu ñoo amoon loolu, sàkkamtuma laa ñun ñi nga xam ne duñ dara, ay doomu aadama yu xeebu lañ, duñ dara, ñoo gën a xeebu ci doomu aadama yi. Barke sëñ Fallou, loolu mënuñ ko bañ, mais nag loolu lépp ngëneel la, tawféex la. Waaw.
Est-ce que yéen a ngi waxtaan pour le moment pour yenn faay yi nga xam ne nemmeeku nañ ko, seen ay artistes ñi ngi génn, seen fecckat, seen ay woykat, est-ce que yéen a ngi waxtaan pour faay yi nga xamante
Waaw, ñun ci waxtaan lañ dëkk. Ñun dañuy waxtaan, ñun ñooy nekk chaque ñun ñooy nekk.
parce que perte ngeen ku mel ni Bass
Dama ne c'est que yow domaine yi nga may laaj, man sama domaine waa xaaral rek, waa da ngay def ndànk.
Li ma jaaxal mooy Subatel yéen a ngi perte rek.
Sama domaine liggéey, sama domaine musique nga ma laaj, tontu naa la ci, mais dafa am domaine yoo xam ne maîtriser wu ma ko, kon du ma ci mën a sori te du ma ci mën a wax.
Mais abo genre ñu gis ni tey jii nii Ndiap gannaaw bu mu njëkkee yéeg si li nga xamante ne moom mooy seen Wally Seck, alors que gis nañ ni bu mu yéegee foofu noonu gars yi bëri ñu ngi ne dafa defoon erreur, mais gis nañ ko ñëwaat na ba gars yi kiiwaat ko ba mu ñëwaat si li nga xamante ne moom mooy répétition Sidi Diop.
Voilà.
Mais dafa mel ni gars yi dañoo dégg ñu ne dafa ñëw yéeg, ñu nekk di ko doyadal foofu noonu ba loolu gën a yokk tax mu dem.
Mais kan moo ko doyee dal?
Waaw, si lu ñu dégg moo tax ñu koy laaj.
Waaw, kan la ci li nga dégg? Kan la quoi? Kan la cité?
Mais dañ ni Sidi Diop dafa yéeg, Sidi Diop di ko tontoo bakkan et tout ça.
Kan? Non, même pas. Gars yi, non, non,
Maanaam gëdd bi mu ko joxoon joxatu ko.
Voilà, jox ko tontoo mu koy sewal moo tax mu delluwaat tamit.
non, non, même pas. Gars yi nañ bàyyi loolu. Non, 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 nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi wax yooyu, nañ bàyyi wax yooyu. Njàpp suñ doom la, njàpp suñ doom la te suñ rakk la. Njàpp suñ doom la te suñ rakk la, te kuñ bëgg dañ ko bëgg. Njàpp moom xam na bu baax fiñ ko teg, moom xam na ko. Njàpp xam na, gaa yi wax rek, mais njàpp xam na fiñ ko teg. Njàpp suñ doom la. Njàpp nuñ koy fayee ay bakkan ay kii, non, non. Fi mu demoon ak scène bi benn la. Fi mu demoon ak suñ scène benn la, parce que waa dañuy waxtaan, da ngay déglu, ñoo bokk li ñuy def. Ñun musique la ñuy def wala musique guñ?
Musique bu ànd ak guerre.
Non, ban guerre? Yaa gis loolu rek, Guerre bi yaa ko gis rek, yaa gis guerre bi rek, ñun doxuñ sax ci yooyu. Yee bégee jaajëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.